ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر. بسم الله, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem mi daafoon ci àddina, arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Xaamiim xaamiim. Laaw Yàlla alam mooy aji xam bi muraadi ci lum namu bi ci moom de. Wal kitaabi, gëñe ne ma alquran, almubiini gay aji bidde. Maa ngi gëñ nag ci alquran, alquran gi nga xam ne mbiram yépp dafa leer de, dafa bit, mu nekk téere boo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci Yàlla de. Inna, naka ñun Yàlla, anzalnaahu, wàccee nañ ko, fii laylatin, ci guddi, mubaarakatin, gadi guñ barkeel de, te mooy laylatul qadri, wala ñu ne mooy guddeeg nisfu shaabaan de. Ci la Yàlla wàccee alquran de. Yàlla nag nee na mi gën ci alquran googu nga xam ne wàccee nañ ko ci guddi gu barke de. Guddi googu nag werante nañ ci, ñii nee nañ guddeeg nisfu shaabaan la, mooy li ñuy wax gàttangal, guddeeg gàttangal nisfu shaabaan, ñii ne guddeeg laylatul qadr. Waaye li gën a wér mooy alquran Yàlla mi ngi ko wàccee ci guddeeg laylatul qadr de, ci weeru koor la wàcc. Mbooleem téere yi Yàlla wàccee yépp ci weeru koor ci la ko Yàlla wàccee de. Téere yonent Yàlla Ibrahima mi ngi ko joxoon, mi ngi ko wàccee ci weeru koor la ko wàccee, ci benn fan, fan bu njëkk ci weeru koor ci la téere yonent Yàlla Ibrahima wàcc. Zabuur mi ngi wàcc 12 fan ci weeru koor, moom la Zabuur wàcc. Tawreet mi ngi wàcc 6 fan ci weeru koor. Injiil mi ngi wàcc 18 fan ci weeru koor. Alquran mi ngi wàcc guddeeg laylatul qadri yaa ci weeru koor ci 24 fan ca at mooma Yàlla doon wàccee alquran. At moomu 24 fan la guddeeg laylatul qadri tolloo de. Kon Yàlla téere yépp mi ngi ko wàccee ci guddeeg ci weeru koor de. Alquran nag li wér mooy Yàlla mi ngi ko wàccee ci guddeeg laylatul qadri. Guddeeg laylatul qadri nag du nekk lu dul ci weeru koor de. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan de. Kon alquran mi ngi wàcc ci weeru koor la wàcc, waaye mi ngi wàcc ci guddeeg laylatul qadr de. Ci la wàcc jóge ko ca lawhil mahfuz, ca asamaani juróom-ñaareel, ñëw ci asamaan ju jege ji de. Benn waay laaj na Ibnu Abbas ne ko alquran Yàlla dafa wax ne ci guddeeg laylatul qadr lañ ko wàccee, te alquran gis nañ ne wàcc na weer yu nekk, weer bu nekk wàcc na ci, bés bu nekk wàcc na ci. Ñi ne ci guddeeg weeru koor, guddeeg laylatul qadri ci la wàcc. Loolu nag nu mu demee? Seydina Ibnu Abbas ne ko: gëñ naa ci Yàlla mi ma bind ne laaj bii bu fekkoon ne laajoo ma ko ba ma génn àddina, ba ma dee, yow boo dee safara nga jëm de, boo dee safara nga jëm, ndax boobaa da nga weddi alxuraan, da nga weddi alxuraan li mu wax. Waaye kaay kaay ma leeralal la alxuraan lépp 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 mi ngi wàcc jugee ko ci lawil mahfuz ci guddeeg laylatul qadr. To ci la alquran yëpp wàcc. Yàlla jëlee ko ci asamaani juróom-ñaar, wàccee ko ba ci asamaan ju jege ji ci baytul izza, mu denc ko fa, muy wàcc nag par aaya, par isib, par saar, di wàcc, di wàcc, di wàcc, wàcc 23 at, 10 at ca Makka, 10 at ca Madina de. Te li ko dëggal sax ne alquran ci laylatul qadr la mooy Yàlla moo ne: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr de. Guddi googu nag ci la Yàlla, guddi gu barke googu nag ci la alquran wàcc de. Muy guddi goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne na ngeen ko sàkku ci weeru koor rek la mën a nekk. Na ngeen ko sàkku ci Fukk yu mujj ci bés yu tool yi de. Iltamisuha fi l ashri al awaqiri min ramadana laylat al qadri fi taasiati tabqa fi saabiati tabqa fi xaamisati tabqa de. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Na ngeen sàkku seen weeru koor, seen laylatul qadri ci fukk yu mujj ci ramadan de, ci bés yu tool yi, ci guddeeg 29 fan wala guddeeg 27 fan wala guddeeg 25 fan de. Yooyu foofu la ñuy sàkku weeru ko, foofu la ñuy sàkku laylatul qadr de. Yàlla nag ne wàccee nañ alquran ci guddi goo xam ne guddi gu barke la de. Inna naka ñun anzalnaahu wàccee nañ ko fii laylatin ci guddi mubaarakatin gadi guñ barkeel. Inna naka ñun kunna nekkoon nañ munzirina di way waare de. Moom alquran wàccee nañ ko mu nekk loo xam ne mooy waare de. Fiihaa ci guddi googu nag yufraqu def na tàqale, yufraqu def na fasale kullu amrin bépp mbir hakimin ngay aji gadi guñ xereñee de. Amran muy ndigal, muy amran muy mbir min indi naa bu tukkee koo ci ñun de. Innaa nako ñun kun naa nekk nañ mursalina di way yónni rahmatan muy yërmande min rabbika tukkee koo ca borom, tukkee koo ci sa borom de. Innahu naka moom huwa moom assamiu mooy aji dégg la def na wax ko, alalimu mooy aji xam la def na jëf ko de. Buur boobu nag wàccee alquran googu, rabbu samawaati mooy borom asamaani juróom-ñaar wala deg suufi juróom-ñaar, wa ma baynahuma ak li ci diggante seen ñoom ñaar de. In kuntum dem nekk ngeen muqiniina di woy wóolu Yàlla moom moo wàccee loolu de. Laa ilaha déet buur illaa huwa ndere moom, yuhyi dana mu dundal ku mu nam mu dundal, wa yumiitu dana mu rey ku mu nam mu rey de. Kooku rabbukum mooy borom seen, wa rabbu abaikum kay borom kay borom yi baay seen al awwalina ña di way njëkk de. Bal bàyyil hum ñoom waa Makka fii shakkin way nekk leen ci sikk ci dekki, yalabuna deneen fooyee ko de. Yàlla nag mi nga xam ne moom moo bind, mooy borom asamaani juróom-ñaar, mooy borom suufi juróom-ñaar, mooy ki nga xam ne moom it li ci diggante bi de. Su fekkee ne dem ngeen ba óolu Yàlla ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom, moom moo bind loolu de. Moom nag Yàlla moomu subhaanahu wa taala mooy dundal képp kum nam mu dundal, képp ku dund rek Yàlla moo la dundal, képp ku dee Yàlla moo la rey de. Kon yéen seen xërëm yi ngeen di jaamu, jàpp ne moom day dundal day rey, moom mënu dundal mënta rey de. Kooku mooy seen borom, mooy seen borom yi seen bàyyi leen jiitu woon. Waaye yéen nag da ngeen a weddi dekki, ne dekki daal amul, ngeen koy foye de. Buur ne fartaqib muñanikul, fartaqib muñanikul yawma taati bés ba def na dikk asama wa asamaan bi duxaanin ci saxat mu biinin ngay aji bidde, yaxsha def na muur annaasa nit ñi. Hada lii azabun mbugal la alimun ngay aji métti de. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba ko waa Makka sonalee sonal ko lool, dafa ñaan Yàlla de ne allahumma ayni alayhim bi sab'in ka sab'i Yusuf. Yow Yàlla, Yàlla nag ma dimbale wàccee waa Makka juróom-ñaari ati bekkoor ya nga wàccee woon ca jamono yonentu Yàlla Yusufa, Yàlla na ko wàccee ci Quraysh de, ci Makka de. Waa Makka nag jaaxle lool, xiif nañ, mar nañ, rafle nañ, amatuñ dara, amatuñ sax luñ lekk, seen wexe ñi sax lekk nañ ko de. Ba nga xam ne xiif nañoo xiif ba nga xam ne bu nit janoog nit sax dafa mel ni saxaat moo dox seen diggante, ndax xiif léegi-léegi day def noonu, mel ni saxaat moo dox seen diggante, du gis waa ji de. Noonu lañ mel, noonu la meloon. Abu Sufyaan daal di takk am njëgg dem ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko ñaanal ñi Yàlla, yow nga ne yonent bi yërmaande ga, waaye yërmaande googu ana lan la ci sa nit ñi am, lan la ci sa nit ñi am de? Ah, rey nga bàyyi ci jaase ji, rey nga doom yi ci xiif gi de. Ñaanal ñi Yàlla, Yàlla dindi ñu bekkoor de. Ah, moom lay buur di wax ne bale ba nga xamee ne loolu dikkal na ne rabbana, ñi ñaan ne rabbana yow borom suñu, ikshif huññil anna ci ñun al azaba mbugal de. Inna na ko ñun muminuuna way gëm lañ, ñun de way gëm lañ de. Anna lahu buur ne anna lahu mu naka la leen ñeelee azikra waaru de. Waqad jaahum te dikkal na leen rasulun yonentu mubinun ngay aji bit summa tawalaw topp ngeen dëddu anhu walis ko de. Waaw, nag ngeen waxee ne gëm ngeen Yàlla, gannaaw ba leen mbugal mi dikkalee ba pare, xiif gu métti gi dikkal leen, ngeen toog naan gëm ngeen te yonent bi dikkalal na leen, Leen waar ngeen weddi ko de, gëddu ko, gëmu leen ko de. Wa qaalu, ngeen wax, muallamun, kuñ xamal la, majnunun, kuñ dof loola de. Ngeen ne kii li muy wax yëpp, téere bi, Alquran yi muy wax, dafay dem rek ñu koy waxal, mu ñëw di ñu ko wax, loolu rek la. Ngeen ne dof la, wax ko lu nekk, yonent bi dikkal leen, ngeen weddi ko de. Inna, naka ñun, kaashiful azaabi, way huññi lañ mbugal, xalilan, ci lu néew de. Daneen huññi daneen Yàlla nag, yonent bi ñaan Yàlla dina leen mbugal mi. Buur ne innakum, naka ñoom, aayiduna, way dellu lañ de. Ànd ak tamit buñ leen dindi leen mbugal mi, xiif bi, ñoom daneen delluwaat ci luñ nekkoon de. Ay mu ne waskur, jàngal, yawma nabtishu, bés ba def na tee, albatshata, teega, alkubra, gay aji màgg te mooy bésab Badar. Innaa, naka ñun, muntaqimuna, way fayu lañ de. Waaye nag bés bi nga xam ne, fàttalikul bés bi nga xam ne mooy bés bu mag ba, mooy bés bi nga xam ne dañ leen téye ñoom ñëpp, maanaam ñoom ñëpp dañ leen rey de, ñoom ñëpp keroog dañ leen rey de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog xam ne ne Yàlla moo rey de, ndax Yàlla wax na ko: maa ramayta iz ramayta walakinna Allaha rama. Yow sànni woo, ba nga sànnee sànni woo, man Yàlla maa sànni de. Ñoom ñëpp man maa leen rey de. Kon mu ne fàttalikul bés boobu de, te bés boobu bu jotee, waa Màkk yi la doon weddi ñoom ñëpp, Abu Jahl te mooy bopp ba, ñoom ñëpp ëllëg danañ réccu de. Wala buur ne wala saaru Màkka ngoog nag, foog mu nettali xissaa yonent yi jiitu woon de, yu njëkk ya. Buur ne wala qad fatannaa, ñi de nattu woon nañ, qablahum, njëkk seen, qawma Firawna, niti Firawna, wa jaahum, te dikkal leen, rasulun, ab yonent, mooy Muusa alayhi salaatu wasalaam, karimun, muy aji tedd fa Yàlla de. Ñin de nattu woon nañ nit ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci sa nit ñi, mooy niti Firawna yi. Ba nga xamee ne Muusa dikkal na leen, ñoom dañ ko weddi de. Muusa moom nga xam ne yonent bi Yàlla ku tedd ci Yàlla la, mu ñëw, waa Firawna weddi ko, Xibti weddi ko de. Biñ ko weddee nag, jaamloo ay nitam ñi nag, ci la wax lii de: an naka lay mbir tey mbir, addu, jox leen ma, ilayya, jëm ci man, ibadallahi, jaami Yàlla yi de. Inni, naka man, rasulun, kuñ ab yonentu la, aminun, koy aji kóor, lakum, ñeel leen de. Jox leen ma bani Israil, sama nit ñi, ñoom ay jaam Yàlla, jox leen ma leen ma yóbbu leen de. Jox leen ma leen, ñoom duñ seen jaam de. Loolu nag, wa an laka lay mbir tey mbir, laa taalu, bu leen rëylu, alallahi, ci kaw, ci Yàlla, ba bañ koo topp de. Inni, naka man, aatikum, aji dikkal na mu leen, bi sultaanin, ci lay, mubiinin, ngay aji bidde. Comme nañ jàngoote woon qissa Firawna ak Muusa de. Waa Firawna weddi na ko te oo na ko, taxaw na ci buntam 40, bëjanti naag Muusa, Firawna, Muusa bëjanti naag Firawna 40 at, 40 at, 40 at yoo xam ne oo na ko ba sonn ci tawxiid, ci wéetal Yàlla. Firawna bañ ne du ko gëm moom ak Xibti yi de. Loolu nag ba mu amee, Muusa daal di ko wax ne ko: man sama nit ñi dama leen di jël de. Daal di jël ay nitam. Bi nga xamee ne nag ñaan na Yàlla ba Yàlla nar a wàccee ci ñoom mbugal mi, Yàlla na ko: da ngay xëy rek nga jël waa Xibti, dinaa leen soxlawoo, néeg bu nekk rek dinaa fa rey kenn. Yow boo xëyee rek nga génn ak sama jaam yi de, ngeen dem, ngeen génn foofu dem Sham de. Bi nga xamee ne nag Muusa waar na Firawna, waar na ko waareem googu, ne ko: ñëw leen ngeen gëm Yàlla ci wéetal. Ci la Firawna mer na: zaruni aqtulu Muusa, bàyyi leen ma ma rey Muusa, bàyyi leen ma ma rey Muusa. Bi mu ko bëggee te diggante ba mu koy wax noonu, Cheikh Ibrahima Niass nee na diggante moom Muusa kenn doxut fa, waaye mu ne: bàyyi leen ma ma rey ko de. Waaye xam na ne mënu koo rey. Noonu nag ba ko Firawna tëkkoo ne dana rey Muusa, ci la Muusa daal di ñaan ñaan gi ne: wa inni, naka man, ustu, dana ma muslu, bi rabbi, ci borom sama, wa rabbikum, ak borom seen, an tarjumuni, ba bu ngeen jam ak ma de. Wa in lam tuuminu, donte gëmu leen lii ñeel ma, fa'taziluni, beru leen ma. Mu ñaan nag mi ne: man muslu naa, làqu naa ci Yàlla mi nga xam ne mooy sama borom, mooy seen borom, ba nga xam ne du ngeen ma mën a jam de. Fekkee gëmu leen ma rek, bàyyi leen ma, beru leen ma, bàyyi leen ma. Fa daa, tam ñaan moom Muusa, rabbahu, boromam, ne: anna haa'ulaa'i, naka gaa yi de, qawmun, aw nit lañ, mujrimuuna, ñi di way weddi de. Fasri, rañaanal, bi ibaad, buur na ko: fasri, rañaanal, bi ibaad yi, ci jaam sama, te mooy bani Israël yi leen ci guddi. Innakum, naka yéen, Muttabauna ñuñ tofal ngeen de, dañ leen topp nag. Yàlla na ko acca rañaanal ci guddi gi rek nga départ ak bani Israël. Ñi génn toll nañ ci 70,000, 70,000 ak lu teg de. Ñi xuus, ñi xuus guddi ga di dem, di dem, di dem. Ñoom daal bañ xëyee toog nañ ba bëccëg, fekk rey nañ ci Xibti néeg bu ne rey nañ fa kenn. Ñi ittewoo ku nekk di suul sa mbokk, ñi toog ba bëccëg. Ñu ne waa yéen seetluwu leen mbooloo mi bañ fi dajee ba tey gisuñ kenn ku bokk ci bani Israël. Wax ji ñu koy waxante di koy waxante ba mu àgg ci Firawna. Firawna, ah, Moussa dafa repp daw la, dafa daw ak sama jaam yóbbu leen. Daal di oo armée bu mag bi de, yónnee ci soldaaram ya. Armée bu nekk, camp bu nekk rek mu yónnee fa. Aca dem leen ngeen génn. Junne nit nañ génn de. Général bu nekk junne, ay junne général moom la am. Moom Firawna, junne général yoo xam ne ku nekk ay junne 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 soldat ñu ngi la topp de. Mu génnee ak mbooloo moo xam ne mat nañ ay millions, mu génnee leen rek rek topp Moussa de. Mi ngi naan inna haa'ulaa'i la shirzimatun qaliiluna. Moussa ak gaa yi mu àndal ñu tuuti lañ, ñu ndaw lañ. Waa bàyyi nee na wax na dëgg ne ndax bu ko dendalee xarem bi ñu tuuti lañ de. Mu topp leen rek, topp Moussa fi mu jaar, mu jaar fa, mu jaar fa, mu jaar fa, jaar fa ba seen Moussa. Bi mu seenee Moussa ak mbooloo ma nag, fekk Kaalab ibnu Yuqina moom moo nekk ci gannaaw xare Moussa bi. Mi ne ko Moussa, Firawna jot nañu ak xare bi de. Yusha ibnu Nun mi ngi ci kanam xare bi de. Mi ne ko Moussa, jot nañ géej goo xam ne dara mënu faa jaar lu dul gaal de. Daneen ñu jot de. Moussa ne kallaa inna ma'i rabbi sayahdin. Déedéet, du ñu jot de, du ñu jot, du ñu jot de. Xat-xat bu métti boobu nga xam ne ci la Moussa nekkoon, xat-xat bu métti boobu nga xam ne jub nañ géej te mënuñ faa jaar lu dul gaal moo leen fay tax a jaar. Firawna dab na leen, jot na leen. Mu ne déedéet, du ñu jot de, du ñu jot. Kallaa inna ma'i rabbi sayahdini. Bàyyi mi ne looloo ko tax a bokk ci ulul azmi mina rusuli. Baat boobu rek moo wax moo ko tax a bokk ci ulul azmi mina rusuli de. Loolu nag ba mu amee, Yàlla daal di ko waxyu ne ko ci géej gi ngeen di jaar, ci géej gi laa leen di defal yoon ngeen jaar, ngeen jaar dem. Bi loolu amee nag Moussa daal di wax ne bu leen jaaxle. Fi waa Bani Israël yëpp ñi ngay jaaxle. Loroon nañ ñi ba nga ñëwagul, danañ ñu lor tey ba nga dikkee de. Mu ne leen déedéet de, déedéet, du ñu jot te daneen jàll. Yusha ne ko fu ñuy jaar? Mu ne ko ci géej gi rek. Mu bërëgal fasam rek dugg ci biir géej gi. Moussa ne ko dafal nànk ba ndigal dikkal ma, ndigal ñëwagut. Xaaral ba Yàlla jox ma ndigal de. Ci géej gi la ñuy jaar waaye joxaguma ndigal, nan laa koy defee? Xaaral rek. Mu dëppaat ak fasam taxaw. Ñu toog ba ci yàgg rek Yàlla wax yu ko ne ko jëlal sa yet wi nga dóor ko ci géej gi. Mu jël etam wi rek dóor ko ci géej gi, mu xar, mu xotteeku fukki yoon ak ñaar. Moom la xar de. Mi ne aca jàll leen. Banu Israël fukki giir ak ñaar lañ. Giir gu nekk rek jaar ci benn yoon de. Bañ duggee nag, bañ duggee, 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 duggee ba mu jeex, Firawna daal di agsi de. Ba mu agsee mu ne gis ngeen géej gi daf maa ragal sax, laata may ñëw ubbil na ma yoon wi. Bi mu waxee loolu, Haamaan na ko fu ñuy jaar, mooy jaraafam bi na ko fu ñuy jaar. Yow Firawna mi ne ci géej gi de. Ñu ne ko acca bisimilah soobu. Mi ne déedéet, njëkk leen a dugg ba pare. Gaa yi dugg, mi ne dugg leen, gaa yi di dugg, di dugg, di dugg, di dugg ba mu jeex takk. Ba mu duggee, Moussa bi mu duggee ba jàll xare ba nag, ba jàll géej ga, ba mu jàllee géej ga, te yoon yaa ngi des, ñu ngi ubbeeku ba tey. Mu nar a jëlaat etam wi pour dóor ko géej gi, góor géej gi tëju, gaa yi duñ mën a jàll. Yàlla na ko déedéet, yow bàyyi rek, yow damal rek, yow damal rek, yow génn rek, yow nga dem. Gaa yi nag ba nii ba Xibti yi duggee, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp dugg. Yàlla jël géej gi rek daal di dëpp ko seen kaw, ñoom ñëpp ñi dee. Noonu nag, Firawna ne dafay dellu gannaaw de, day dellu gannaaw moom, day daw, day dem de. Mu toog ba ci yàgg rek, mi ngi waroon benn naaru góor woo xam ne naaru góor wu àlde la. Jibril daal di soppandiku wajan ak fas, daal di taxaw ci digg géej gi, daal di ngaxal. Ba mu ngaxee rek, fas wi dafa àlde rek, mu daw song ko, mu daw song wajan wi de. Am demee rek fekk ndeke du fas, Jibril la. Jibril daal di ko jël rek, Daal di ko jël rek, daal di ko naq ci géej gi. Laata lool fekk Firawna bés Jibril dafa bind benn bataaxal ñëw ci moom ne ko: waaw, sa jaam boo xam ne teraanga gépp gu mu am, teraanga yow yaa ko jox, yaa koy jox muy lekk, yaa koy jox muy naan, yaa koy dundal, yaa koy defal lépp, lépp yow yaa ko koy defal, lépp yow yaa ko koy defal. Mu dem ba ci yàgg bay oote sa place ne moom moo la doon. Kooku moom luy àttee? Mi ne labal ci géej rek de. Kooku labal ci géej rek mooy àttee. Maa Firawna nag bi ko Moussa defee loolu, mu Jibril daal di jël bataaxal bi rek jox ko ko de, ne ko yaa waxoon lii, acca labal ci géej rek. Ñu nuural ko ci géej gi mu dee de, moom Firawna de. Noonu nag bi nga xamee ne bi nga xamee ne nag loolu am na nag ba loolu am, Moussa nag loolu xew ci moom de, ba géej ga ba Firawna, ba Moussa jàllee ak gaayam yi bëgg a dóor géej gi pour delloowaat ko gaay yi bañ a jàll. Buur na ko watturiki, bàyyil albaxra, géej gi, raxwan muy aji dal de, bàyyil géej gi rek yow mu dal, yow damal. Innahum na ko ñoom jundun lël lañ muxraquuna, ñi di ñuñ labal de, ñoom ñëpp dinaa leen labal ci géej. Yow damal rek, bàyyil géej gi, man dinaa def ak ñoom li may def ak ñoom de. Ñi dugg ci géej gi rek, Yàlla labal dëpp géej gi seen kaw, ñoom ñëpp ñi dee de. Buur ne kam taraku, bari na buñ bàyyee, min jannatin ci ay tool, wa uyunin ak i sewle, wa zuruin ak i mbay, wa maqaamin ak i jotaay, karimin ngay aji tedd, wa naamatin ak xéewal, kaanu nekkoon nañ fiyaa ci moom faakiina di foyteef, kaanu nekk na fiyaa ci moom faakiina ay foyteef de. Ñoom nag ñi bàyyi bañ dee, ñoom ñëpp ñi bàyyi lañ gënoon a bëgg, bàyyi nañ seen tool yi ñoom Xibti, bàyyi nañ juróomi yëf, mooy bàyyi nañ fa seen tool yi, bàyyi fa seen sewle ya, bàyyi fa seen mbay ma, bàyyi fa seen place yu rafet lañ amoon, bàyyi fa seen xéewal yi nga xam ne Yàlla moo leen ko joxoon, ay alal ak lépp ñi bàyyi ko fa de. Muy liñ gënoon a bëgg. Yàlla jël ñoom ñëpp, Yàlla rey leen, Xibtu yi mu rey leen ci benn bés, ñoom ñëpp ñi dee, ñi bàyyi loolu de. Buur nekk kazalika, mbir mi nañ la ko soloo noonu, wa awras naa lañ doon na loo xawma nit aaxarina ñeneen de. Wa awras naa haa lañ doon na loo ko banu Israila xawman ay nit aaxarina ñeneen de, xawman aw nit aaxarina ñeneen. Ñooñu nag bi nga xamee ne loolu am na nag, Yàlla daal di jël li nga xam ne moom lañ moomoon ci alal yépp, waa Xibtu seen kër yañ moomoon, seen alal yañ moomoon, seen taaxi kaw yañ moomoon, seen tool yañ moomoon, lépp Yàlla jox ko bani Israila de. Buur ne fa maa bakkat jooyul alayhim ci ñoom asamaa wa asamaan wal ard ak suuf. Ñoom nag suuf jooyul leen, asamaan jooyul leen de. Te ñoom dañ doon wax ne ñu màgg lañ, waaye suuf jooyul leen, asamaan jooyul leen de. Ku màgg kay bu jooyee, bu dee, suuf daf koy jooy, asamaan daf koy jooy. Waaye ñoom suuf jooyul leen, asamaan jooyul leen. Loolu mooy wane ne ñoom ñu xeebu lañ de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maa min mu'min illa wa lahu baabaani, baabun yas'adu minhu amaluhu wa baabun yanzilu minhu risquhu. Fa ida maata bakaya alayhi, fa dalika qawluhu azza wa jalla: fama bakkat alayhim assamaa wal ardu wa ma kaanu munzarin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne amul benn jullit bu gëm Yàlla lu dul Yàlla defal na ko ñaari buntu ci asamaan de. Mooy buntu boo xam ne fa lay wërsëgam, fa la wërsëgam di jógee di ñëw. Buntu bi nga xam ne mooy buntu bi nga xam ne fa la wërsëgam di jógee di ñëw, ak buntu bi nga xam ne bu jëfee jëf yu baax foofu lay éegee. Ñaari buntu yooyu nag, nit ki jullit bu gëm Yàlla bu deeyee, wërsëg wi nga xam ne moo daan jaar ci buntu boobu di ñëw, kooku buntu boobu day nemmeeku naan: waa ana wërsëg bu doon jaar fii di dem ci jaam diw di dem? Yàlla na ko kooku dee na de, rek muy jooy. Bunt bi nga xam ne sa jëf ju baax ci la daan yéegee, moom itam bu la nemmeekoo gisul la rek, gisul sa jëf yu baax yi ni muy yéegee rek, ñi xam ne Yàlla wax na ko dee na de. Moo tax ñooñu buñ dee, Yàlla, nit ku gëm Yàlla bu dee, asamaan daf koy jooy, suuf daf koy jooy de. Waaye ñoom moom bañ dee, asamaan jooyu leen, suuf jooyu leen de. Ñoom dañoo yaakaaroon ne ñu màgg lañ, Waaye duhul ñu màgg ñu xeebu leen de. Buur ne wa maa kaanu nekkuñ woon munzarina di way yéexee leen de. Ñoom yéexee lu ñu woon ndax ñoom tuubu ñoon, moo tax bañ weddee Yàlla rek ñoom dañ leen a rey de. Buur ne wala qad najjaynaa, ñun de musal nañ bani Israila, bani Israila minal azaabi ci mbugal almuhini bay borom ak doyadal de, mooy rey gi ñu doon rey doomi góor yi di liggéeyloo jigéen ñi. Min Firawna, ci Firawna, innahu naka moom Firawna kaana nekk na aaliyan di aji kawe minal musrifina ci way yàq ña de. Fi Firawna ngoog Yàlla melale na ko ba muy dee noonu. Dafa wax ne laa ilaha illa anta, laa ilaha illa alladi amana bihi banu Israil wa ana min al muslimin. Loolu la waxoon de. Bokk naa ci way jébbul ñi de. Léegi li bani Israil gëmoon yëpp man gëm naa ko de. Yàlla nag ne ko innahu kaana aaliyan min al musrifina de, yow ci yàqkat ñi bokk de. Daawaa ngoog bàyyi mi ne bu du dëgg foog borom ala ko de. Firawna ba mu wootee lu du dëgg rek Yàlla daf ko alal. Waaye yonentu Yàlla Yunus ba mu waxee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, Yàlla def na ko walawla annahu kaana min almusabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yubaasuna de. Déedéet, yow bokkoo ci yàqkat yi, ci tooñkat yi, yow ci sàbbalkat yi Yàlla yi nga bokk de. Buur ne wala qad ixtarnaahum, tànn nañ leen ñoom bani Israil ala ilmin ci xam-xam alal aalamina ci mbindee fi jamono seen de. Ñoom bani Israil nag tànn nañ leen jox leen xam-xam seen mbindee fi jamono de. Waaye xeetu yonent bi génn na ci loolu, xeetu yonent bi ñoo gën mboolem xeet yi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa aataynaahum, jox nañ leen minal aayaati ci ay kawteef maa fihi aji nekk la ci moom balaa un nattu mubiinun ngay aji bidde, maa fihi aji nekk la ci moom balaa un xéewal mubiinun ngay aji bidde. Nattu nañ leen mooy rey gi ñu doon rey seen doomi góor yi di bàyyi doomi jigéen ñi de. Waaye tamit xéewal nañ leen, xotti nañ leen baxru xalsoom ak jox nañ leen man na wa salwa ak yeneen yu dul yooyu de. Inna haulaay naka yéeféeri Màkk yi le la yaqulun na danañ wax in hiya déet dee illaa mawtatuna ndere dee suñu lulaagee aji njëkk de. Ñoom waa Màkk nag yéeféeri Màkk yi dañoo wax ne Muhammad dafay wax ne buñ dee dañuy dekki waa dund de, loolu ñun buñ dee rek jeex na de, dee buñ dee rek jeex na de, amul benn dundaat bu ñuy dund de. Wama nahnu déet ñun bi munsharina ñi di ñuñ dekkal de, gannaaw bañ dee ñi dekkalaa ñi ñaari yoon, loolu mante nekk de. Buur ne faatu dikki leen, ñoom nag ñu wax ne faatu dikki leen bi abaay naa ci bàyyi suñu ngeen dundal suñu bàyyi in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggu de. Su fekkee dëggu ngeen ci li ngeen wax, indi leen ana suñ bàyyi deewoon, suñ bàyyi deewoon génne waat leen de. Buur ne ahum ndax ñoom xayrun ñoo gën am xawmu tubain, wala niti tuba yi de ñoom ñoo gën, wala niti tuba ñoom ñoo leen gën de. Ñi ne góor la goo xam ne yónnantu la woon, ñi ne déedéet góor gu yiw la woon de. Wallazina ñi nga xam ne min qablihim aji nekk la ci njëkk seen ci xeet, ñooñu de ahlaknaahum ahlak nañ leen ci seen ak kéeféer. Innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ mujrimina di way weddi de. Tuba kooku buur la woon ci buuri Yaman yi la bokkoon, àndoon ak jeyshi bu mag, armée bu mag la àndaloon, jugee dëkkam di ñëw. Ba mu ñëwee ba romb Madinatul Munawwara, fekk mi ngi ànd ak ay borom xam-xam yoo xam ne jàngoon nañ téere yu njëkk ya. 10 borom xam-xam ca borom xam-xam ya des fa de, des ca Madina. Ñi ne ñoom daal duñ jéggi dëkk bi, ndax dëkk bi mooy gàddaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne mooy mujj ñëw ci mujj ak jamono, mooy génn ci mujj ak jamono, fii mooy nekk dëkkam de. Noonu nag Tuba daal di leen laaj mbiram, ñi soloo ko ko, mu bind risaala, mu bind benn leetar jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leetar ba ma ngi fa wax luy wane ne moom daal bu dee it te gisul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na yonent bi seede ne moom ci ñi ko gëm ci la bokk de, ci saxaaba mi la bokk de. Way na ko Zeydi, way ko ñi koy téere boobu ñi koy donnuloo, bokk na ci noonu shahidtu ala ahmada annahu rasulun min Allahi bariun nasami fa law mudda umri ila umrihi la kuntu waziran lahu wa ibnu ammi Wa jahadtu bi sayfi aadaahu wa farajtu an sadri kulla xammi. Loolu la wax de moom, seede naa ne Ahmad daal mooy yonent bi Yàlla bu bàyyeekoo ci Yàlla. Sama dund bu guddoon ba ma fekkee dundam, kon dinaa bokk ci jaraafam yi de. Dinaa jihaad ànd ak moom ay noonam, te dinaa ko dindi bépp njàqare bu nekk ci xolam de. Bindi leetar ba mu ne: amma baadu, fa inni amantu bika wa bi kitabika alladi anzala alayka wa ana ala dinika wa sunnatika wa amantu bi rabbika wa rabbi kulli shay'in wa amantu bi kulli ma jaa min rabbika min shara'i lislami, fa in adraktuka fa bima wa naamtu, wa in lam adruka fashfa li wala tansini yawma alqiyamati, fa inni min ummatika alawalina wa bayatuka qabla majiika wa ana ala millatika wa millati abaika Ibrahima alayhi salatu wassalam. Mu kasee leetar ba nag: lillahi al amru min qablu wa min baadu. Leetar bi nag mi ngi jëm ci Muhammad ibn Abdillah, yonent bi Yàlla, xaatimi nabiyina de. Leetar boobu nag ñi koy donnuloo, di ko donnuloo, di ko donnuloo, di ko donnuloo, bam leetar bi des ci njabootam Abu Ayyub al Ansari. Moo tax dara du hasard. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu jugee ba mu wàccee Madina, néeg Abu kër Abu Ayyub al Ansari la wàcc de, la njëkk a wàcc dal fa de, fa la dal. Ndax Abu Ayyub al Ansari dafa wax ba yonent bi gàddaay ba agsi, mi ne: man de aw ma daraja pour dalal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye xaaral ma jël bagage mi rek dem barkeelu ko, teg ko sama kër mu barke de. Yonent bi bañ ba mu toogee ba pare ba dal, mi ne: an samay bagage? Ñu ne ko ma nga kër Abu Ayyub al Ansari. Mi ne: al mar'u maa rahlihi de, nit ak bagaasam ñooy ànd. Mu dem rek daal di fa dal de. Waaye nekk loolu sirru bi tax mu wàcc fa mooy moom Abu Ayyub al Ansari, moom ci njabooti Tuubaa moomu, moom ci la bokkoon de. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw dal fa de. Moo tax kooku waay ju baax la de. Ndey Aïchata radiyallahu anha wax na ne: laa tasubu tubaan fa innahu qad kaana aslama. Waa feneen mi ne: laa tasubu tubaan fa innahu qad kaana rajulan saalihan. Bu leen ŋàññi Tuba, ndax moom góor la woon goo xam ne góor gu yiw la woon de. Ñi ne fa beneen riwaaya mi ne: fa innahu qad kaana aslama, nekkoon na koo xam ne jébbul woon na de. Te yonent bi nangul na ko loolu. Shahidtu ala Ahmad annahu rasulun min Allahi baariun nasam. Loolu moom moo ko wax de. Buur ne: wa maa xalaq naa, ñun de binduñu, asamawaati, asamaani juróom-ñaar, wala ardi, suufi juróom-ñaar, laa'ibiina, ñu di way fo de. Maa xalaqnaahuma, binduñ leen ñoom ñaar, illa bil xaqi, ndere ci dëgg de. Asamaan ak suuf nag, Yàlla nee na bindul asamaan ak suuf ak li ci diggante bi ci fo. Waaye léeg-léeg doomu aadama mën naa teg na sax asamaan si daf fee war a nekk, wala suuf si daf fee war a nekk, ak yi ci diggante bi, maanaam dafa war a nekk daal. Nga jàppee ko fo rek, dem na daal du dara daal, gis ko nii rek teg na du dara rek, daf fee war a nekk. Yàlla nee na bindul ko ci fo de, dëgg la, daf koo bind ci dëgg pour ngeen xam ne moom mi leen defal lii kenn la, te buur la, te wéet na, te moom rek lañ war a jaamu, waruñ koo sàkkal bokkaale de. Ndax yàlla yi ngeen di jaamu, seen xërëm yi ngeen di jaamu ak yëfi caaxaan yi ngeen nekk yépp, seen lii mënuñoo def loolu de. Moo tax binduñ leen ñoom ñaar ci fo de, ci dëgg lañ leen bind. Walakin na waaye lu fi nekk aksarum gën ci bëri ci yéeféeri Màkk yi, laa yaalamuuna, xamuñ loolu de, ñoom xamuñ loolu de. Buur ne: inna yawmal fasli, naka bésa fasale ba, miiqaatuhum, mooy waxtu seen de, ajmaina, mboole seen. Bés bi nga xam nag Yàlla dana fasale, tuddee nañ ko bésab yawmul fasli, mooy bés bi nga xam ne ci lay Yàlla di tàqalee jaamami de. Wamtaazu yawma ayyuhal mujrimuun, keroog Yàlla dina tàqale jaamami de. Fariqun fil jannati wa fariqun fi sair. Keroog boobu la koy def, moo tax mu tuddee ko bésab fasale ba de. Keroog bés boobu nag mooy seen waxtu boobu, dinañ xam ne lépp dëgg la de. Yow ma bés la boo xam ne laa yuxni, defut jëriñ, mawlan xarit, an mawlan ci xarit, shay an dara de. Mawlan jege ñaale, an mawlan ci jege ñaale, shay an dara de. Mawlan doomi baay, an mawlan ci doomi baay, shay an dara de. Keroog kenn du jëriñ kenn dara. Wala hum déet di ñeel leen, wala hum déet ñoom, yunsaruna ñi tere leen mbugal de. Keroog bés boobu nag kenn du fa jëriñ kenn dara. Ku nekk lam defoon rek, ku nekk lam defoon rek. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah de. Keroog bés bi Yàlla rek lay ñeel de. Keroog benn bakkan du jëriñ kenn, du jëriñ kenn de. Kenn mënu faa jëriñ nit lu dul illa man rahima Allahu, Ndere ke yërëm na ko Yàlla, te mooy jullit bi, Yàlla dana ko yërëm ba rammu ko de, rammu loo leen ñoom seen diggante. Innahu, naka moom buur kawe na, huwa moom al azizu, mooy aji not ci nguuram, arrahimu, moo di kuñ mooy aji yërëm way gëm ñi de. Inna shajarata zaqumi, naka garab ak zaqum ga ca safara, taamul athimi, kii athimi mooy lekk ak ñooñ bàkkaar de, mooy ñam ak way bàkkaar yi, te mooy Abu Jahlin de. Kël muhli, nikim diw gu ñuul, taxli, muy aji wañax, fil butuni, ci seen biir yi de, ka xalil xamimi, kem wañax ak dëtti wànjar de. Ñoom nag garab ga, garab ak zaqum ga nekk ca safara, mooy lekk Abi Jahl ibn Hisham de, moom ak àndandooram ya. Mi ne nu mel, dafa mel ni comme diw gu tàng jër ñuul kukk, comme diw boo demee boo ko taalee ba mu saas ba tàng jër ñuul kukk, diw googu ni mel tàng, mi ne noonu la lekk googu di mel, garab gi noonu lay mel. Noonu lañ leen koy joxee ñuy lekk. Buñ lekkee rek, buñ ko naanee, buñ ko lekkee garab gi rek, nga gis dafay génnee jàllar bi lépp lu nekkoon seen biir butit yëpp, mu dagg ko, daal di ko génnee ci suuf. Ñoom ñëpp ñi mel ni noonu la ñuy mel de. Fekk Abu Jahlin dafa wax ne yonent Yàlla moom, dégg leen waaye Muhammad muy wax garab ak zaqum, ne garab gu ñu Yàlla di lakkee, safara gi ñu Yàlla di lakkee dafay lakk ay doj ba pare di saxal garab. Safara naka lay lakkee ay doj di saxal garab de? Waaye ñoom xamuñ ko te duñ ko xam mukk. Comme ni ma ko nettalee woon, safara du lakk lu bokk ci moom de, te garab gi ci safara la bokk, moo tax safara du ko lakk de. Ñoom nag mu oo gaay mi nag, moom Abu Jahlin, wax bëkk néegam bu jigéen, jéebéeram bu jigéen, ne ko da ngay ut tàndarma ak lem ak dax, nga dëbbu tàndarma ba mu nooy, nga de nga sotti ci lem bi ak diw dax gi de. Bu ma la waxee indil zaqum gi rek, nga indi ko. Boo ko indee rek, gaa yi lekk de. Mu invité gaa yi nag, jéebéeram bi def loolu. Mu toog ba ci yàgg, mu ne: "Zaqum mi nii, indi leen ma zaqum, aatini bi zaqum." Ñi indil ko zaqum, muy tàndarmaak diw dax ak lem. Mi ne leen: "Lekk leen." Ñi lekk. Mi ne leen: "Garab gi la leen yonent bi di tëkku." Ñu ne: "Ah, lii kat ku nekk mën na cee jàpp. Su fekkee lii rek la, kenn mën na cee jàpp de." Waaye la Yàlla wax fitnatan li zalimina, def nañ ko muy nattu rek ñeel way tooñ ñi de. Ñoom xam nañ ne Yàlla daf leen defal garab googu pour fitnaal leen de, waaye buñ demee àllaaxira dinañ xam ne garab googu dëgg la de. Moo tax mooy lekki ñi nga xam mooy lekki way bàkkaar, te mooy Abu Jahlin ak ñoñam de. Ba mu duggee safara nag, ba mu ñëwee ba safara nag, moom Abu Jahlin, buur ne: "Xuzu, jàpp leen ko, faatuluhu, diri leen ko, ila sawaa'il jahimi, ca digg safara de." Buur nag ne: "Jàpp leen Abu Jahl." Ba mu ne xuzu rek, 700,000 malaaka ñëw rek daal di téye Abu Jahl ibn Hisham de, daal di ko jar-jar. Benn waay nett, benn waay laaj na ma ba démb, ne ma: "Waaw, ñun àllaaxira ñëwagul, te bët bu set ci darsu bi yaa ngi toog naan àllaaxira, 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 te àllaaxira ñëwagul. Kon li ñuy xamal ne ñooñ aljana lii la ñuy nekkee, ñooñ safara nii la ñuy nekkee." Ma ne ko loolu am na ci xam-xamu Yàlla bi ba pare, am na ci xam-xamu Yàlla bi ba pare de. Ndaxte comme doomu aadama tey booy jouer dara, comme jouer kati film wala jouer kati théâtre, mën naa jouer mbir mi ba pare, moom xam na lépp lu ci xew. Bu paree daal di ko yëkkati joxe ko, jox ko télé yi. Bët bu set rek ñu teg benn, moom lépp lu ñu war a teg ak lañ fa war a def, moom xam na li ci xew. Yàlla nag lépp lu xew àllaaxira, lépp lu fa war a xew ak lépp lu fay xew, moom xam na ko de. Ëllëg àllaaxira bu ñëwee, ni mu ko nettalee ci alxuraan nii, noonu lay nekkee de. Ni mu ko waxee ci alxuraan rek, noonu lay amee. Niñ jàppee Abu Jahlin def ko nii ak ñooñ safara, na ñuy demee safara, noonu la ñuy demee safara de. Yàlla xam na lépp de, ndax def na lépp, lépp pare na ca, lépp pare na ca xaybu, lépp lu mu war a def rek pare na ci de. Loolu laa ko tontu, xaw ma ndax jub naam déet. Summa subbu, topp sotti ko, fawqa raasi, fa kaw boppam, min adabin, ci mbugal ami xamimin, ki min adabil xamimi, ci mbugalam ndoxam njëgg ma de. Ba mu ne jàpp leen ko nag, ñu jàpp ko, daal di ko yóbbu ca safara de. Moom Moom Abu Jahlin, buñ ko diree nag ba ci digg safara sànni ko fa, Yàlla ne sotti leen ci kawam, ñu sotti ci kawam ndox mu tàng jër mu koy lakk de. Ñu ngi naan koy zuq mosal, innaka naka yow anta yow al aziz yaa ji tedd, al karim yaa ji tedd. Ñu ngi koy wax pour tooñ ko de, di ko tooñ. Moom moo daan wax ne amul ci Makka ku fi nekk ku ma gën a tedd man de. Waaw, ku ma gën a tedd. Maa fiha a'azzu minni wala akramu. Amul kenn ku ma gën a tedd fii ci Makka. Ci ñaari diggante ñaari doj yi séq Makka, kenn gënu ma cee tedd de. Gannaaw loolu la doon wax nag. Moo tax ba mu demee ca penc ma ca àllaaxira, Yàlla ne ko zuq innaka antal azizul karim. Aca mosal safara, yow mi nga xam ne yaa tedd, ku tedd kay du dugg safara de, waaye jëlal loolu ma jox la ko de. Inna haada, naka loolu nga gis yow yonent bi, maa kuntum mooy lañ nekkoon bihi ci moom a tamtaruna doon sikki de. Innal mu Yàlla pare na nag ci ñooñ safara, mi ngi ci ñu gëm Yàlla de. Innal muttaqina, naka way ragal ne Yàlla, fii muqaamin aji nekk lañ ci saxuwaay, aminin bay borom ak kóolute de, fii jannatin ci tool, wa uyunin ak i sewnde, ak sewnde de. Yalbasuuna danañu sol min sundusin ci harira ju sew, wa istabaraqin ak harira ju talde, mutaqaabilina ñi di way jàkkaarloog kadalika noonu de. Ñooñ àlla ñooñ aljana nag, Yàlla ci alquran, aadaay alquran, heure bu tuddee tëkku rek dana indi dëhal de, pour bëgg jaam bi bëgg boole xawfa ak rajaaw, ndax jaam bi warta nekk rek di ragal rek, di ragal rek, di ragal rek. Waaye tamit jaam bi mënta nekk rek di yaakaar rek, yaakaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit warta a toog rek di ragal de, ndax boo ragalee te àndut ak yaakaar, loolu da nga naagu yërmande Yàlla, te jaam bi warta naagu yërmande Yàlla de. Nit nag bu kóoloo rek te ragalu dara ci xolam, loolu dafay indi njeyam Yàlla de. Da ngay dem ba jey sa bopp, teg ne yow daal dara du la dara de. Moo tax jaam bi dafa bëgg war a boole xawfu ak rajaaw. Loolu la Yàlla boole de. Gis nga heure bu lay indilee tëkku ci alxuraan rek, dana la indil dëxal de. Ba mu indee ñooñ safara lañ leen bugalee, indi na ñooñ aljana, ne aljana ñoom ba yéeféer yi nekkee ci seen njàqare yooyu ñu nekkee, julli ñi ñoom ñu ngi seen kóolite gu mat sëkk de. Ña ngi ca aljana, ñu ngi leen di servi, ñu ngi leen di dimbale de. Wa zawwajnaahum, ñi takkal leen, bi xuurin ci way weex, jigéen ñi di way weex, aynin ci bët de. Ñi takkal leen nag ay jigéen yu weex tàll, jigéen ñoo xam ne dañoo rafet, seen bët yi weex tàll, noonu lañ leen di takkale de. Jigéen ju nekk mooy jigéen yi nga xam ne am 13 at jàpp 14 at, wala jigéen yi 30 at de, noonu la ñuy mel. Jigéen yi aljana yëpp noonu la ñuy mel, ñoom ñëpp dañuy rafet de. Waxoon nañ ne jigéen ju nekk, góor gu nekk ci aljana li muy am ci soxna, waaye uurul ayni yi ñoo gën a néew. Góor gu ne dana am 8000 jeeg, 4000 jànq, 100 uurul ayni. Yow muy dégg ne waaw, uurul ayni de moom lañ gën a soxla ci jigéen ñi àddina, ndax niñ misaalee uurul ayni. Waaye jigéen ñi àddina buñ dee ba dem àllaaxira ba dugg aljana, ñoom ñooy dàq jigéen ñi uurul ayni yi fa nekk, ndax ñoom seen jaamu Yàlla giñ jaamu Yàlla yëpp, bu leen ko Yàlla nangulee, Yàlla daf leen koy dencal taar. Moo tax jigéen ñi àddina buñ demee aljana rek, Yàlla dafay jël lam leen denc loon ci magasin yi taar, këpp ko seen kaw, ñi rafet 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 ba nga xam ne yow ñoom ñoo lay gënal jigéen ñi uuru ayni de. Moo tax Yàlla bañ a am lu la naqadi, bëggul kenn ku dugg aljana dara naqadi ko. Moo tax mu jox la ci jigéen ñi àddina yi 10,000 ci jigéen ñi àddina 100 rek mu jox la ci uuru ay, ndax ñee moo dàq. Buñ la joxoon lii moo ëpp, danga ne ah, ñee ñoo dàq de, ñee ñoo dàq. Te ñaareel góor dafa bëgg lu rafet, rawatina bu nekkee ci aljana. Ya dawoon na danañu xemem fiyaa ci aljana bi kulli faakihatin ci bépp foyteef aminin bay borom ak kóolute de. Laa yazuquuna defuñ mos fiha ca safara almawta dee illa fiha ya fiha ca aljana almawta dee de, illa al mawtata al ula, illa al mawtata al ula, ndere dee gu njëkk ga de. Ñoom nag aljana nag ku fa nekk ci doo dee mukk lu dul dee ga nga deewoon ba ñëw fa de. Wa waqaahum te musal leen azaabal jahimi mbugalam safara de. Loolu nag fadlan ngëneel la min rabbika tukkee ko ci borom sa de. Zalika loolu huwa moom alfawzu mooy texe alazimu gay aji màgg de. Loolu nag mooy texe gu màgg. Ah, waa aljana dugg giñ dugg aljana duwul seen jëf moo leen fa dugal.
Waaye ngëneelal Yàlla moo leen fa dugal de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lan yudxila ahadan amaluhu aljannata. Qaalu wala anta ya rasulallah? Qaala laa wala ana illa an yataxammadani allahu bi fadlin wa rahmatin de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kenn du dugg aljana si sa jëf. Sahaaba yi ne ko atta ya rasulallah, atta yow? Mi ne atta man sax lu dul Yàlla muur ma yërmandeem ak ngëneelam de. Ah, fa innama, buur ne kon waa aljana teraanga yooyu yëpp ngëneelal Yàlla la de. Buur ne fa innama yasarnaahu, na ko yombal, jàppandal nañ ko moom alquran, bi lisaanika, ci làmmiñ sa de, laallahum, ndax ñoom, yatazakkaruna, ñi waaru ba mën a dégg maanaam alquran de. Alquran ji nag wàccee naa ko ci sa loxo yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alquranan arabiyan, moom laa ko wàccee de pour waa Makka man koo dégg de. Ah, Yàlla bu yomb ci ngëneelam ak ci tedd ngam ci la yombalee alquran, waaye bu ko yombulu toon moom Yàlla, kon kenn du ci mën a wax benn xaraf de. Yàlla wax na yonent bi feneen ci laaya: inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan. Yow yonent Yàlla Muhammad, ñun ñoo sànni ci yow wax joo xam ne wax ju diisa de. Bàyyi ne lawla anna Allaha yassarahu ala al ummati ma taaqa ahadu minna an yantiqa bi xarfin waxidin min hada alquran, walakin fadlan minhu wa karaman yassarahu hada alquran hatta sabiyu minna yaqra'u. Bàyyi mi ne radiyallahu anhu, bu Yàlla yombulu toon xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran, kon kenn ci ñun du xattan wax benn xaraf ci alquran. Waaye nag ci ngëneel ak Yàlla ak ci teddangam ci la yombal alquran ba xale bu ndaw sax di jàng alquran ci ñun, ci gis nañ ko barki démb de. Buur ne ko fartaqib, muñanikul ak seen ak xalki, innahum, naka ñoom, murtaqibuna, way muñaniku lañ de. Soratu Jaasiyati, saaru aji boof, makkiyatun, ka jóg Makka la, illaa qul lilladina amanu al aya wa hiya sittun, 6 la, aw sab'un, ki 7, wa salaasuna, ak 8 ayatan ci kawte. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu ko tàmbali ba agsi bi, Yàlla na ko àggale jàmm te bañ cee def ndog yaara bi. Yàlla mu ko xam dëgg-dëgg, Yàlla ñu ko xamal barke alquran. Yàlla ka ko wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaara bi. Barke diina islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke Maam Alhaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.